Yow yaa ngi Tinder, yow yaa ngi Badoo, yow yaa ngi ci site kii yi, yaa ngi ci site de rencontre yi, ci ngay yendu suba ba ngoon. Amoo jabar, amoo doom, duurkatu kumba booy nga. Yaa ngi ci site Tinder yi, yaa ngi Badoo, yaa ngi ay lovely.com, ci yooyu ngay nekk. Xale bu jigéen boo fa xameel daa di koy indi tey sa kër, daa di koy iri, boo paree nga bàyyi mu dem. Li ngay def moo gën a yées. Yow Tons, yow waroo xas kenn parce que yow xasit nga, yow xasit nga, yow waroo xas kenn. Bu dee mooy Yàlla yaa ñu ko dàq parce que yow ci mooy nga dëkk. Yow yaa ngi Tinder, barki Seydina Muhammad ak Yàlla bu ma fanaan mu ngi may dégg, moo ngi Tinder, Tinder la nekk. Am na fi benn Algérien boo xamante ne Algérien bi dafa am jëkkër. Tons di jàpp jabaru Algérien bi di ko iri ba Algérien ba yëg ko, nar a tegal ndeyam rey ko mu daw. Yow yaa gën a bon ñëpp. Yow dangaa frustré wu parce que yow sa xol neexul, moo tax képp ku bëgg a jóg rek nga yàqal ko. Yow kenn calculer loo Tons. Tons, sa xol bi dina dagg ba jeex parce que sa quatre murs point cardinaux yooyu, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Yow déjà, yow boo xoolee yow sa mode de vie rek nga xam ne kontaanoo, parce que avant ngay social bi di la jox appartement bi, yaa ngi dëkkoon ci ay conteneur. Léegi jóge nga ci conteneur yi, léegi yaa ngi dëkk ci benn tubaarikàlla as puqus goo xam ne boo gëstoo waañ bi ngay yem. Waañ bi boo tourné après fauteuil baa ngi noonu, amoo fenn fooy dox, nga jàkkaarloog douche bi, nga teg sa lal maanaam ci ruq bi comme genre prisonnier. Boo xëyee togg sa ñànkatang bu gajaf tubaarikàlla, daal di ciy def ñaari laaf aile de poulet, toog lekk. Yow ñi ngay xas ñëpp la tane. Nit ñaa ngi xëy, nit ñaa ngi gont, yow xëyoo gontoo. Yaa ngi dégg, su midi jotee nga dem ci waa Marmite du Cœur, Resto du Cœur, ñu daal di lay jox nga lekk. Kon yow ñi ngay xas ñëpp ñoom ñoo la gën demin. Gis naa la barki démb ngay xas Mouhamed parce que dangaa jaloux. Mouhamed dafa xew, croustillant, xale yi bëgg ko, topp ko, macha Allah, di wax ay baax baaxam, mu jël xaalisam di ko maye, sa xol dagg ba jeex, yoroo sarab ndayam sa kooyu noo yooyu dara yoroo ko. Tons, boo ñëwee naan caga jeeg faatu faatu ji, yow yii nii yëpp ngay def, yow dangaa manqué plaisir, dangaa manqué plaisir parce que dangay live guddi di live bëccëg, kontaanoo, xëyoo gontoo, amoo salaire, doo bàyyi nit ñi ñu dund. Yéen mënoo leen a wax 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 ba tax tey tubaarikàlla bu nit ñi bëggee bëggee tey kenn du bëggee. Yaa ngi gis papa naa non violence aux femmes, nee na démb daa woote wàcca kaamir, te pourtant moom toog xuloo allahu axadun xol bu jub sax munu ko. Nee na daa woote wàcca kaamir. Man dem naa fa sax commenté, ma ne ko jël ma damay tari, mu daal di may muté. Yéen nii xawma lan moo ko fi jor. Les travailleurs sans salaire, ku def dara ngeen yàq ko. Kontaanoo leen te bëggoo leen keneen kontaan. Yéen kay bu dee ay ibaadu ngeen wala seen vie kay yéen daa jeex, dafa arrêté, mais bàyyi leen au moins nag nit ñi nag dund, parce que kuy dund da ngay def yëfi kuy dund, ku dee bàyyi projet, may leen ndayu nit ñi jàmm. Yow Tons, ma ñëwaat déggatale nga naan Rox du dem fan la ko fi koy nit ñi di gisee. Yow xanaa yow wéroo, yow xanaa wéroo Tons, yu maat yu ade crazy man. Yow kon wéroo. Man mii toog, man mii toog tubaarikàllam, man mi nga xamante ne man day programme, man programme yëpp laa toj. Man dem Paris, man dama yomb de, man duma mel ni yow parce que yow amoo paas boo demee Paris, yow amoo paas boo demee ci programme parce que kañ nga foo tourné dañuy téegal sa ndey. Moo tax sa néeg boobu nga toog fa ngay toog guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Man nag boo duggee ci man dangaa ñàkk jom, ndax xam nga ne man duma la lebal. Tons forox nga, Tons tilim nga, Tons booy wax sa gémmiñ gi day fuur. Yow ku la xool rek Tons xam ne yow da nga salte parce que da nga xees, moo tax sa salte du feeñ. Sa kab bu rouge boobu ba nga ñëwee ci TikTok ba tey benn mbaxana bu rouge ngay sol, changé woo mbaxana mi plus de 3 ans. Tons yaa ngi ci toile bi, kab bu rouge bi rek ngay sol. Booy wax dangay ànd ak rancune boo xam ne wax ba sa gémmiñ fuur, te teewul nit ñi dañuy dem fee. Démb xale yu góor ya fa nekk classe, chic, parfum bu neex, chemise, nit ñi génn nga xëy daal di toog tubaarikàlla ràcc sa xuur yi di dem yooyu wax a wax a wax a wax ba xar. Yow caga ji sax yow soxlawuñu la, yow caga sax yow soxlawu la Tons. Yow kenn bëggul, yow caga bëggul, yow rëw bëggul, yaa ngi dégg facochère bëggul, yow kenn bëggul.
Waaw, cagalaa, j'ai compris, mais yow bugguma la man yow comme client. Parce que yow sa benn baat lenn la rek, caga. May ñu ndeyu jàmm. Yow man mii caga, man bugguma la yow client parce que tu es sale. Tu es sale. Yow ñi ngay wax góor jigéen ñëpp, yow yaa leen gën a nekk góor jigéen. Tons, ñi ngay wax góor jigéen ñëpp, yow yaa leen gën a nekk góor jigéen. Parce que yow déjà góor jigéen, yow ku la xool rek xam ne góor jigéen nga. Parce que koo xam ne xëyoo gontoo, boo xëyee ràcc say xuur toog. Tubaarikàlla, téega sa ndey, togg sa ceeb bu tooy, def ci sa ñaari aile de poulet ak kaani ci xoli, di toog di lekk doomeraam. Lu waaye wax nga dugg ci ak topp ci naan sama paypa la ngi nii, may leen ma fleur. Yow bu nit ñi di wax dangaa war a nopp parce que yow paypal yow ngay dunde, paypal ngay dunde ak fleur yi. Temps yi ca ginnaaw rek Ouzin Keita may na la fi xaalis, wane sa tur ak sa lépp. Kon doo may nit ñi jàmm. Yow mënoo arrange Sénégal dara parce que yow kenn nawloowu la. Yow ñi ngay wax góor jigéen ñëpp, ñoom ñoo la gën a nekk góor Yàlla parce que yow amoo doom. Temps yee am nga koo iri tubaarikàlla ci Tinder bi, nga am benn métis boo iri, nga naan dangaa yor doom. Yorul doom, barki sëñ Fàllu Mbàkke, billaahi wallaahi, amul jabar, amul doom. Mu nga Tinder ak Badoo ak lovely123.com. Fa la nekk di iri ci xale yi. Xale bu mu iri tey wan leen benn tànk naan leen sama jabar la. Tey mu iri tubaab, suba mu iri métis, ginnaaw suba mu kii. Amul jabar, amul doom. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, Tons amul jabar, amul doom. Noonu lay def, day iri. Moo nekk tubaab yi nga xam ne wéruñu ñu baax, nga xam ne ñoom ñooy nekk ci site di wut far. Moo nekk tubaabu mayeykatu kayit yooyu. Ñooñu nga xam ay pata la ñu doon wala ñuy jël ay antidépressif, ñooñu lay iri ci këram googu. Bu leen iri fanaanoo leen, bu xëyee naan sama jabar, sama doom. Amul jabar, amul doom, duulkat la. Kon nag loolu ci passage boo xam dama fi doon jaar, ma di leen wax may leen ndeyu nit ñi jàmm. Artiste sénégalais yi bu ñuy ñëw, bu ngeen mënee ngeen jàppale leen, bu ngeen mënul ngeen may nit ñi jàmm, parce que yéen mënoo leen a téye nit ñi. Parce que concert bi dama gis façon yàq bu nekk def ngeen ko, wax ngeen lu nekk, créer ngeen fi ay conférence ak lu nekk def ngeen ko pour nit ñi bañ a dem. Mais Wally Seck mii, tubaarikàlla, suñu papa Youssou Ndour presque moom macha Allah jeexal na, ndax mu ngi jël âge. Xam naa bientôt dina dem Màkka aji ñaanal daal di joxe lenge yi. Bu sobee Yàlla, defe naa ne tee ñoo jéem a jàpp ci moom te jéem koo téye, tee ñoo jàpp ci moom te jéem koo téye, jéem koo dooleel. Parce que démb lee ne mu indi fee ne lee ma gis démb man dafa doy waar de. Ba pare sama yaram daw. Wally Seck nit ñi dañ koo bëgg, nit ñi dañ koo bëgg. Fecc rek bu ko defee nii rek nga gis ñëpp yuuxu. Waa nag koo xam ne nit ñi dañ koo bëgg, mu nekk ci xolu nit ñi, kon tee ngeen a nangu rek. Yolaasi mi toog nii di wax, ngeen topp ko naan Yolaasi kese, parce que ñiy topp Yolaasi ñi nekk Sénégal la. Parce que ñi nekk Sénégal dañoo xamul loi Europe, ñoom dañoo ragal police. Kii fi mu toog rek lay toog. Kii buy ŋaang di dee, kii buy ŋaang di dee. Plainte yooyu noonu muy wax da leen koy nappe. Kii mënta plainte kenn, parce que kuy plainte day fekk nga nekk bi déjà moom dafa feebar, déjà moom dafa feebar, déjà moom liggéeyul de un. Yaa ngi dégg, day livrer pizza, te pizza bi muy livrer Schwarzarbeit la, moo nekk travail noir la koy def, nekkul liggéey boo xam ne dañ koo légaliser muy fay taxe. De un, ñiy fay handicapé yi France ñoom ñoo koy fay. Moom xam na li ma koy wax bu baax. 700 euros lay jël, xaw ma 600 euros. Comme ñi nga xam ne ñoom ñooy fay handicapé yi, ñi nga xamante ne loolu noonu bokkul sax ak retraite, am na neneen nu mu tudd, waxoon naa tur bi mais après dama ko fàtte. Yaa ngi dégg, moom xaalis boobu moom lay jël, 600 euros la, 600 euros. Loolu xaalisu handicapé yooyu moom lañ koy fay. Parce que yow kii démb presque live na 24 heures sur 24, live na ko, xëyul gontul, xolam neexul. Kii mënta plainte kenn, mënta yóbbu fenn kenn lenn. Duulkat la, manipulateur bu mag a mag a mag a mag a mag la. Xeexul carte xaalis de, xeexul carte xaalis. Maa ngi dégg na ngeen naan dama koo sosal ak ay diw, moom moo nekk ci sama ginnaaw. Tey ma wax leen leen ngeen dégg ko. Man àdduna du yàgg ba ma naan maa ngi collaborer ak ay qui que ce soit pour def ay bêtises. Man individuel laa. Man nee naa leen Adamo du sama xarit. Adamo Man ak moom duñ déggante sax téléphone. Adamo àndu caga la ñuy ànd ma ak moom. Su amee intérêt ci man ñu juboo, fekk man tam ma am intérêt ci moom ñu juboo. Ku nekk sa intérêt bu jeexee, ku nekk nga dem sa yoon. Xaritoo ma ak moom, àndandoo ma ak moom, du sama morom, du sama màppandoo. Man Adamo ñi muy ñëw naan leen def leen lii, man bokkuma ci. Bu ngeen manqué, man manqué wu ma. Kon arrêté leen naan ay diwa nekk ci ginnaawam nangam sàngam. Man kenn du ma defloo sale boulot. Li may wax ci moom dama am lu ma ci leer nañ, parce que damaa xam koo xamante ne da koo fatoon, dañoo am ami en commun. Yalaasi benn ancien dealer la woon ku doon jaay ay borne ak ay maron su ci kaaw bi. Ay doomu ministre la doon àndal, doomu maître Sidiki Kaba bu moo nekk boy town yooyu, boy plateau, parce que moom El Malick la dëkk, biir Dakar la dëkk, Dakar Plateau, biir Dakar noonu côté Rebeuss, El Malick foofu la dëkk, El Malick la dëkk. Moo nekk rek xale boy town yooyu, je suis boy plateau nii nana nii nana naa. Teel naa ñëw France de, mais bi mu ñëwee bon la doon jaay, xëyu fi gont fi, wanewu fi benn exemple bu baax. Bi mu jaayee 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 jaay ba xam ni mu ngi noonu, ñu jàpp ay xaritam, moom ci boppam moom moo dem cëppeel ay xaritam, ñu jàpp leen. Léegi ci la dem, ci lañ ko nara mu daw lil, amul vie. Xolal, am na ku mu amal doom, da ko doon jàpp di ko dóor. Loolu noonu ma ko wax fenu ma de, da ko doon jàpp di ko dóor ba di ko diri. Doom ji boo gisee mu yor ko, kooku noonu dafa am problème, moo tax moom mu yor gardu xale bi. Doom ji mu nekkal sax da koy maltraité. Kii boo ko xoolee nga xam ne du nit ku baax. Xanaa gisoo ko buy wax, du xolal, du may kenn wax, te buy wax day yuuxu, amul respect, te ba pare du déglu. Moom boo ko xoolee rek mën nga xam ni kii dafa violent. Violent boobu noonu ma ko wax, fenalu ma ko ko, day dóor jigéen. Ma wiññeeku gis ko muy def benn xeex bu noble, ma daal di ci tëmbax lu waale tamit ne ko xeex bi ngay xeex noble na, mais tamit boo ci boole woon violence fait aux femmes tamit day gën a neex. Bu fekkee nekkul woon dëgg, kon affaire bi kon du ko metti. Moom xam na li ma ko wax bu baax, man du ma sosal kenn. Barke Seydina Muhammad, sosalu ma ko, parce que yow mënoo jàpp jigéen di dóor, mosoo mu doomam jooju mu nekk sax da koy maltraité. Maa ngi dégg nit ñi naan waa nekk Europe ngay dóor jigéen. Eh fii chaque jour nit dóor fi jigéen, police ñëw. Couple yu bari dañuy xeex di reyante. Dóor jigéen am na Europe bu baax, am na, am na de. Bu leen foog ne nag tubaab yi bu leen jaawale couple tubaab yi ak couple étranger yi, parce que tubaab yi des fois bu dee couple étranger yi la dañuy xaw a seetaan, parce que da nga leen di àtte tey, suba ñu àndaat. Bokkul tey nga gis benn couple tubaab ni ñuy demee ci couple tubaab yi duñ ko demee ci couple étranger yi, dafa am différence. Mais am na ñu ngi fiy noq ay nit normal, ñu naan ay Europe ak nangam sangam, ñun ñëpp Europe lañ nekk. Mais Yolaasi dafa iñaan, xeex bi noobulul. Moo tax man ma xam ni kii manipulateur la, xeex bi noobulul te da leen di utiliser, buzz la bëgg. Bu toogee ba mu yàgg ne leen dem leen ci sama compte bi ngeen abonné, dem leen ci Facebook bi, on continue le combat, pare donner les fleurs. Yow koo xam ne maa ngi ñëw di téega sa ndey, nga naan sa donateur bi et sa fleur yi bu ko mayee xaalis sa ko indi ci TikTok bi, yorul lu mu lekk, buy ŋaang di wadd. Te am na ku nekk ci TikTok bi koo xam ne da koy dimbali di ko mayaale ay weccet pour muy jënd yi nga xamante ne da koy soxla. Man duma sosal nit de, lépp lu ma wax ci nit rek am naa ci lu ma leer. Mais man li ma ko wax aayu, man ñëwuma ne ko li ngay kii, dama koo gis muy xeex, ma ne ko xeex bi noble na, mais tam fait violent aux femmes, loolu da laa ko wax. Bu doon tey koo xamante ne la xeex bi dafa noble wala mu doon loo xamante ne dafa nekk dëggu ci moom, du ma ci wax. Mais damaa xam ne kii fenkat la. Yolaa si visibilité la bëgg ak buzz ak ay vues, moom lay chercher. Waa kay.
Dagguma la, am na benn vidéo bu mu la envoyé WhatsApp sa téléphone.
Sama téléphone.
Waaw, WhatsApp moom dafa am.
Ah, moo nekk boobu noonu mu doon waxee kii.
Naan buñ ko tëjee ñoom dim ko ci yeneen page, am ku ko doon xeex moom mu naan affaire bi dagan na, naan su la Sénégalais yi ñoo ko moom, nañ def lii, nañ def lii. Mi sa téléphone mu nga ko xool, soo neexee nga def ko ci direct bi.
Waaw, loolu boobu moom xam nga li problème bi, moom xeexul King Saliou de, soirée bi la bëggoon yàq, soirée bi la bëggoon yàq, parce que moom am na fu muy taxaw di xeexal Ñi joué Lonase ak yëpp ne Lonase day dem par force di ci xeex. Kon tey bu taxawee naan Lonase lii bëgg a dugal King Saliou, bëgg a dugal kële, fekk Wally la bëggoon soirée mi yàq. Mais yow tuuti nga pour yàq si soirée Wally.
Ah, soirée bi de, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Moom dafa def sax promotion, promotion nga def, nit ñëpp ñëw nañ ndax yow.
Billaay, promotion la def de. Te ba pare li ma si jaaxal, da leen di manipuler, ñu topp ko naan ko yelaa sël, te moom fam toog la toog. Man maa ngi nii, nee na man damay plainte ak ay duma dugg France ak maa dugg France lëmbe ko ba mu neex ma, ma wiññeekuwaat ñëw toog, parce que yolaa si tekkiwul dara, fenkat la. Waaye yéen nag, yéen yenn sénégalais yi, man xaw ma soxor dafa nekk ci yéen, xaw ma iñaan, parce que dof bii waroo leen koo topp ci xeexam yii nii muy xeex, parce que kii wéerut wéerut. Wally Seck bu jógee Sénégal, drapeau Sénégal moom la yor, parce que fee démb ku fa toog sa yaram daw na. Sidi Diop dafa ñëw, artistes yi ñëpp a ko dar, amul kenn ku manqué, ñëpp dar ko, affaire bi rafet, rien à dire. Lii moom képp ku ci wax dara rek dangaa soxor, wóor na Alxuraan karim, ku ci wax dara dangaa soxor. Ñëpp ñëw, Matar Diop Subatel mi ngeen ne sax concurrence am la sax, kooku sax dafa ñëw ànd ak ay nitam. Sidi Diop yéeg fa def lu rafet, ñoom njoletaal dooleel ko, ñoom Ndeye Gueye, ñëpp lépp rafet, mu yor drapeau Sénégal, bambara yeeg malien yeeg, bu fekkee yeneen xeeti sax ñoom ñoo ko nangul ñëw. Ah, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk propre dëkkam, soirée bi commencé gul sax ngeen commencé jël parti yu yaraaxe naan soirée bi feesul. Maanaam yéen seen souhait soirée bi bañ a, maanaam kenn bañ a ñëw. Yéen loolu yéen moom ngeen ko yéene woon pour tey mën a toog naan feesul ak nangam sangam, mais amoo leen dara loo leen ciy wax, parce que man nitu dëgg laa. Soirée bi bu feesul woon damay ñëw toog di ko wax, mais fee démb la fa nekk ci mbooloo, loolu kenn mësu koo gis, fees dell la def. Waaw waaw, ñëw leen.
Naan foofu sax ñoo fa jiitu de, man looloo ma jaaxal ñu doon
Raksu, maa la koy dollil ndax man it maa ngi fa woon.
Waaw.
Soirée ba dafa fees fees dell ba pare, feesaay bi balaa nga koo xam nga nekk ci kaw. Man ci kaw laa nekkoon, place yi ci kaw. Gis nga soo tiimee nit ñi ci suuf, sa yaram bi day daw. Nit ñi dañoo meloon ne ay sax laa la wax. Man taal naa sama live babeloo mi ndax dafa stressé woon naan est-ce que fees na. Ma taal sama live wan leen public bi te zoomé wu ma ko, dama leen won public bi yëpp. Foofu dafa fees dell dell dell, rien à dire. Ba pare Wally Seck nag respecté ñi ay invité am, ndax nag ñëwul wéyal ñu deux morceaux de. Wally dafa ñëw wéye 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 ba ñu doyal.
Non non, man de daa woy man ba ma doyal, ma ne Fatou Sow mu jige, ma ne ko man de sonn naa, man moom doyal naa, damaa bëgg a
Ba pare rek su seetlu woo dara, scène bi oyof, amul njaaba jale, amul dara, am organisation. Ñi toogoon foo mën a toog da ngay gis. Macha Allah, rien à dire.
Démb kay kii rek moom moo xaw a réer démb. Démb kay kaay munu cee ñàkk nag ay ñam sele. Démb seenu fecckat yi, Ndey Njaay Bandaya démb xaw ma lu ko dal, mais elle ne va pas bien.
Daa réer.
Waaw non, xaw ma xaaral Coupé may ma ma ñëw, xaaral xaaral ma ñëw tuuti.
Awa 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 moo mën ak njàpp. Vas-y.
Ndey Njaay Bandaya, non non, bu leen ni mënul, parce que mën na li muy def, peut-être mën na am problème. Woo leen ko, bu dee dafa am problème bu ngeen war a lijjanteeg moom, ngeen lijjanti ko. Wala nekkul dese bi de, sànq romb naa ko, nee na li xew lépp moom mënu ko wax. Xaw ma nag lu xew ci seen biir, comprendre nga, xaw ma lu xew, mais démb nekkul bu baax, mais mën na. Des fois nit day am souci yoo xam ne day laaj toog waxtaan lan la yaa quelque, parce que nit moom mooy nit. Nit des fois boo nekkul rek sa métier doo ko mën a mu ngi noonu. Ela kii lu mu wax, ela expliqué, romb naa ko de, am na lu mu wax de, waaye waxi mag la wax de.
Dese bee ko jàpp, loolu la expliqué.
Waa nee na dafa amoon dese. Ba pare tamit Amady tamit, est-ce que moom tamit du kii ni muy organiser scène bi, na bàyyi xale yi fecc. Moom jeexal na ba pare, paa yi mi def dafa xaw a yàgg. Démb dama doon gis te leen doon tënk rek naan leen nii ci suuf, moom yooyu muy def naan raw dag rek yooyu noonu kenn feccatu ko. Yaa ngi dégg, na bàyyi njàpp doxal, mu ngi noonu. Gaa jiital nañ ko et tout, mais su ma doon moom tam day bàyyi xale yi doxal. Est-ce que du dëgg tamit nag? Wax dëgg Yàlla nag, xale yi démb li ñu war a fecc, ku siif mu naan la nii, xoolal. Ku siif mu naan la nii, ku siif mu
Ñu fecc ndoo ñëpp retraité nañ.
Wàccee dalay wàccee.
naan la Waaw, ku siif mu naan la nii, te moom paay mi de def yooyu noonu kenn feccatu ko. Wax dëgg Yàlla, yow mu ngi noonu, na bàyyi xale yi doxal, parce que des fois njàpp xaw a bëgg a dem bay siif rek mu ne ko nii arrêté ko.
Te njàpp daa mën de.
Topp chorégraphe bi, ay chorégraphe kenn defatu ko. Nit ñi dañuy siif sànneeku, bu kee siifee fële, kee siif ka fee, kiif collègue Amady daal. Yow daal demal lekk nag noppaliku, demal nga yor kasang kasang gi wala nga dem ci ginnaaw nga organiser. Te wax dëgg Yàlla nga bàyyi, parce que démb njàpp day am benn instant mu nar a siif rek, mu ne ko nii ba kii daa di créer beneen chorégraphe am ci biir kii bi, daa di créer, te chorégraphe boobu neexul te xeewi na. Des fois Arma naaw bëgg a përier, mu ne ko non non, xaaral taaj temps bi ñëw wala bàyyi nit ñi def luñ sentir. Loolu daal laa ci xaw a seetlu loo xamante ne ça me dérange un peu. Yaa ngi dégg, yow sa wàll jeex na. Ay temps ñoom Papa Ndiaye cu ay Ahmed Jackson, loolu xewi na. Léegi fecc mi xew léegi tubaarikaala nag, xale yi mën te Yàlla xale la àndal. Yow bàyyil xale yi doxal. Mais démb dama doon gis da nga doon kale dëggantaan. Waaw, njàpp des fois day bëgg a siif naaw sax, mu ne ko déedéet xaaral, kooku daal di arrêté waat. Loolu daal mu moom lu ma xaw a déranger la, parce que man dama bëgg siif, parce que fecc noonu la. Fecc fi nga toog ngay toog ne bëreet rek naaw, waaye booy calculer naan kaa ñu def chorégraphe tonton Amady, chorégraphe ci boppam nga war a bàyyi. Chorégraphe xewi na, wax dëgg Yàlla.
Yow chorégraphe yi ñoo koy yóbbaale di, ndax bu tëbee fecc kenn du ko xool.
Dëgg la. Kenn defatul chorégraphe.
Mag la Feccal nga Coon Sekk ba Coon Sekk jóge fi nga feccal Waali.
Mu ngi noonu ay Mbiccu Sonko ñoo ko doon def.
Bàyyil xale yi jël seen wërsëg.
Ma ne ko ni waa ay Mbiccu Sonko ñoo doon chorégraphe ak Sorano. Yàlla na Yàlla yërëm Mbiccu, mais fecc léegi moom nekkatul chorégraphe. Waaw, ba pare démb xawma lu xew, même waa Banaya yi niñ doon war a kiyee wuñ ko noonu. Xam naa dafa jëlee rek bis bi dënn di ci créer ay répétition, ay chorégraphe ak ba bàyyil xale yi naaw, parce que xale yi démb niñ doon naawee, man am naa lu ma gis loo xam ne firiwuñu démb, firiwuñu daal. Waaw kay, nañ keneen siif.
Bi mu bari woon ci kaw chaîne bi ba xale yi fecc ñu dara. Règlement bi na bàyyi, règlement bi muy teg ci kaw chaîne bi. Feccal nga coon ba coon jóge fi ngay feccal Waale. Demal nga gérer, mais bàyyil xale yi fecc. Xale yi ñoo la gën a souple, xale yi mën nañu lépp. Bàyyi xale yi fecc nga toog gérer. Vraiment Amady nag, sa loi bi dafa metti trop. Loi bi nga teg ci kaw chaîne bi dafa metti trop, wàññil tuuti.
Moo tax
Soo xoolee Banaya sax ak Awa, ñoom ñaari son lañ fa fecc, xawma ñett ci spectacle bu toll nii. Mënoon nañoo fecc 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 ba doyal, waaye xale yi defuleewuñu de, xale yi defuleewuñu rek. Li mu wax nii dëgg la, fecckat yi defuleewuñu dara dara.
Ba pare man Damaa dégg ni ma déggee Ndeye Ndiaye Banaya wax, nekkul dese bi de, am na leneen lu ñu war a régler, loo xam ne ci suuf neexu ko de, parce que mu ngi naan man bi ma soloo ñu ne ma xaw ma lan, am na lu bari loo xam ne kenn mënu koo wax. Nekkul dese bi kese de, parce que man ay noppi géwél laa yor. Man boo nee der balaa ngaa eggale, man dinaa xam fa muy waxee, mais waxul waxi dese de, parce que man ay noppi garmi laa yor. Boo nee der li mu wax dégg naa ko. Mais Ndeye Ndiaye, yow da nga def erreur te loolu nga sol sa tenue boobu nga mel ni kuy def pam-pam guerre. Yaa ngi dégg, comme ñooñu noonu di def pam-pam guerre balaa kii yee ñëw, basketteurs yi, loolu nekkul tenue seen. Yaa ngi dégg, ba pare sa culotte yooyu ngay sol mel ni kuy jaay, loolu du tenue seen. Yow tubaarikàlla, yow sa yàllax, yow sa yàllax rek, yow Ndey Njaay benn xale attanu ko. Ndey Njaay mu ne yàllax, yow sër teg ci ay fer, tubaarikàlla, loolu moo nekk sa tenue. Waaye démb tenue pam-pam guerre bi nga sol démb ci digg réew mi, ah tubaarika, ah dañuy wax rek soirée la, dañuy wax lu négatif ak lu positif. Mais démb pom-pom gë wala nu mu tudd, pam-pam guerre wala pam-pam go.
Li nga wax dëgg la.
Pom pom girl bi moom ña ka fa sol ñëpp jagut.
Pom-pom girl.
Xaaral ma noppi nag, tëj sama micro. Ña fa sol pom pom girl gi yëpp moom dara jagu ci. Am na keneen tamit.
Ah déet. Kan la ci?
Non, africain bu dem Europe di jouer ji, da ngay def yëfu africain.
Kan la?
Mënoon na sol yëre africain bu rafet feccee ko, parce que bu dee yëre tubaab, boo demee ba Europe di leen ko jaay, da ngay fekk ñoom ñu toog. Dafa waroon sol yëre africain. Gis nga Wally Seck li muy mën sañ sa yëpp, démb dafa simmi lépp di grand boubou rek di wane ni africain la, di wane ni africain la.
Démb lu aare la sol.
Dafa waroon sol loo xam ne daal yëf yëre africain, fecc fecc bu kii génn dem yoonam. Mais li mu sol moom
Démb dafa sol lu aare. Non, tenue Ndey Njaay yi, Ndey Njaay, sa tenue yi nga sol démb, démb da ngaa mel ni ku doon jaay. Am na benn instant nga sol benn kilotu melax melax. Man dama laa bëgg parce que da nga mën a fecc. Yow sër boo ko defee ak ay fer sa yàllax, yaa ngi dégg, awa mën na loolu, waaye yow sa yàllax, man boobu yàllax man gisaguma ko. Waaw, parce que yow sa yaram dalaa déggal. Mais démb dangaa daanu parce que yëre yi nga sol loolu nekkul tenue fecc, déedéet. Yow sër rek nga teg ci say fer, tubaarikàlla, nga jiital baa ci biir. Yaa ngi démb. Mais démb awa lekk rek la la deful. Démb moom xawma lu tax yaa quelque chose nga sol culotte bi mu dang, nga taxaw rek naan nii rek.
Nga taxaw naan nii rek, dara yëngatuwul. Nga jékki saay demaat feneen fa ca beneen côté ba. Man démb man damaa defe ne ma ni Ndey Njaay mi, est-ce que amul loo xam ne da koo arrivé? Ah voilà. Non, non, nekkul question de diis de, nekkul question de diis, non.
Parce que aw li tax mu gën koo kii, parce que aw dafa ñëw fël la tenue traditionnelle am, ñëw fecc ba mu neex.
Yow rek su seetloo surtout lalal basang bi, lalal basang bi moom awa xaw na ko cee rey.
Waa léegi mu ngi noonu. Léegi nag sama doomu ndey mama naa bu ah démb tamit tubaarikàlla wàcce na seen bi. Démb lu rafet la def te ni artiste. Yaa ngi dégg démb li nga sol, macha allah, sama xarit bi. Waa démb fi nga génn dafa nooy ba pare, macha allah, nga ñëw way lu neex te ni artiste la def démb. Démb li mu def loolu technicien la. Démb bot yi d'accord naa ci parce que démb France dafa sedd. Waaw, démb moom je suis d'accord avec toi parce que fi nga solee bot yi moom macha allah, ba pare li nga sol tenue artiste la def, cravate, def kii bu rouge ba pare dañoo nekk décembre, dañoo nekk décembre, rouge parle. Ma ne ko rouge parle. Waaw, merci beaucoup mama naa maabo. Ma xam naa ni moom mu ngi noonu, man moom bloqué na ma gaa, mais xam naa na gis dagg yi, macha allah, ba pare way lu neex, mu ngi noonu. Waa ñëwaat leen, lan moo leen déranger waat?
Sidiki Jabaate tamit sañse na.
Ambiance na tamit.
Waa Sidiki Jabaate nit ku baax la.
Yaram bi xaw ambiance.
Ambiance na fa de, ambiance na fa lu neex sax moom njoletaan tam ambiance na fa lu neex.
Sidiki Jabaate dafa bëgg sénégalais yi ba pare. Sidiki Jabaate xeebul kenn. Waa xeebul kenn, dafa bëgg, macha allah. Démb sax temps bi rek dafa am ñoo xam ne sax ñoom ñoo jël temps bi. Léegi buñ ñëwee foofu dañuy ñëw ci affaire Moodu Mbollu bi parce que nag nañ waxante dëgg. Papichou sama yoon newul ci moom, ku dee ca marché ba yooyu yow yaa tàgge sa bopp. Waxuma ay waxu Papichou. Est-ce que yaa ngi may dégg? Moodu Mbollu démb ni ngeen ko def ñaaw na parce que œuvre am ngeen jël. Moodu Mbollu démb dafa waroon a ñëw ngeen sagal ko, ngeen dugal ko parce que lalal basan gi bu ñëwee, ndax Mbollu léegi nekkatul n'importe qui. Démb ndeysaan man ba ñëwee gisuma Mbollu, laajal Fatou Sow, damaa toog ci saasi wóor na yàlla parce que man ku ma ne woon Mbollu du ñëw, man dama naan non, c'est pas vrai. Waaw, Mbay si Njaay sama mag ji def nga erreur, mais mënoon ngaa xëcc Mbollu rek nga jox ko micro bi parce que œuvre am la. Yaa ngi dégg, moom moo ko way wax dëgg yàlla, te Mbollu dafa bëri ay fans. Démb fii ñu bëri moom lañ doon xaar. Waaw, Moodu Mbollu koo xam ne la artiste la, nattu nag du wees, mais nattu bi nga xam ne moom la ko suñu borom teg, ñun noonu lañ ko bëggee te ñu ngi ñaan yàlla, yàlla teggal ko nattu bi. Mais nag waroo leen a ñëw fu ngeen ñëw mu bëgg leen topp leen. Bu ngeen nekkee Belgique mu ñëw, bu ngeen ñëwee France mu dem, fu ngeen dem mu ñëw. Fan yépp man plus de 3 mois ma naan ko répétition, amuñu benn temps. Ñëpp ñëw ci soirée ba ngeen daal di koy ñëw, kenn dugalu ko. Li ngeen def dafa ñaaw, ñaaw na, œuvre am la. Waaw, mënoon ngeen koo bàyyi mu way œuvre am parce que moom moo ko way. Waaw, wax dëgg yàlla man moom kontaanuma. Sidi Diop ñëw na fa soutenir frère am. Artiste sénégalais amuñu problème de, nit ñi rek ñoom ñoo leen di jaxase, mais artistes yi ñoom amuñu problème. Artistes yi bu ñu leen bàyyee rek ñu ànd. Sidi Waly rek la bëgg. Sidi mën naa ne Waly sax moom mooy idolam, da koo bëgg ba da koy toppandoo ci waxin. Léegi ne Waly di reetaane sax la Sidi di reetaane, ay manière Waly da koo bëgg, da koo bëgg. Xam nga nit ki boo ko bëggee, même boo koy jéem di bañ bañ lu sax di ko day feeñ. Mais Sidi bu tëddee nelaw sax Waly lay gént, ay manière am lay def, ay solom lay solu, maanaam du koo bëgg, idolam la. Waa kay mu ngi noonu, bàyyi leen leen rek ñu ànd. Comme ñëw na moom tam def affaire bu rafet daal di koy soutenir kay. Mu ngi noonu, jeex na tàq. Fii moom ay affaire concurrence moom amu fi. Affaire bu neex la, Sénégal gépp daal di fay daje, ñëpp way mu neex, ñu àndandoo ñoom ñëpp. Waaye léegi Awa Ama mi ngeen di mentionné nag pour lan la? Awa Ama xew mi tubaarikàlla da koo teel a pare rek, sañ sa ci pose ci ay xefam, def mantoom bu ne muut, def ay botam. Ah, macha allah.
C'est que lalal dafa ndeysaan, dafa yàgg publicité affaire bi rox dafa da ci yàgg Sonn fu ma yéega mën ak yow ci rox lalal dafa yàgg ci teg jëru si ñaar dërëm muy ci heure bu yéegee sa panel bu mu yéeg li la set la set.
Bilaay.
Lii nag lañ naan cat bu rayul cat cat dalay topp ba ci kaw seen ndekete cat dalay topp ba ci biir bàmmeel, cat topp la ba ci kaw seen lii la catatu topp.
Bilaay yow. Dañoo tas yaakaaram nag.
Barke Sëñ Tuubaa, yaakaar dafa tas.
Dañoo tas yaakaaram.
Li nga wax léegi œuvre jàmbur, œuvre nit Sidiki Diabaté ba mu àndee ak Waale dañ ko yégal moo ko Waale, Mia mu ànd ak Waale dañ ko yégal moo ko Waale, ba mu waayam ñëwee dañ ko waroon bàyyi mu yéeg. Mais foofu man dama ko fait même bu ñëw Amady bu ñu yégalu kii ni Waale moo waroon gis ne kii diw borom mi ngi fi, gis na ko, xam ne la ñoo na Waale moo ko waroon a woo. Bu ko Waale woowoon kenn du ko téye, loolu leer na ma. Mais Waale tamit boobu la muy waaye la war xelam waroon na, ndax tey fu ne dox si xel dina daj say doom Gibson ak Lucas ak sa wàcc mu kon ba mu ne lalal ba war xelam waroon dem ci lalal ne Modou Mboole mi naa ko woo.
Xaaral mu yéeg mu daal di expliquer, mu ngi nii sax. Waaw.
Lalal yéegal, lalal yéegal, waaw. Lalal nag bu kii bu am loo ci kii da nga bàyyi Jooy yi, bàyyi jooy yi, expliqué nga bàyyi jooy yi.
Anam sax. Ma billaay yow, waaw.
Baal leen ma de, téléphone laa doon wax. Junior.
Dëgg la.
Major na, Major, ziar naa la.
Dëkk bépp a ngi lay woo.
Non Rox Rox, billaay, appel bi Rox, man sama billaay, man dama sonn événement bi, rëccu naa sax li ma yóbbu France. Sonn naa.
Billaay yow.
Ñëpp ak may woo, billaay. Man li ma métti rek mooy le fait que ñu joué sama morceau te xam ne borom morceau bi mu ngi fi, mu ñëw di yéeg, ñu téye ko ci bunt bi. Man c'est ça qui me fait mal. Loolu rek moo ma métti, dara dara méttiwu ma. Bu joué wuloon morceau bi amul problème, amul excuse, mais morceau jàmbur, sama morceau man, ñu reprendre ko, ñu teg ko di ko joué, même bu dee benn 30 secondes sax, waroon nañ ma mën a may bonheur boobu, accès boobu, ndax xam ne dama jóge dëkk ak dëkk.
Ba ci man mii sax.
Loolu moo ma métti.
Waaye nag cin nag bokkul safin, yow na nga koy yuuxoo ak na nga koy defee mu harmoniser ba pare nag nga bëri fans nag, xale yi TikTok bi yëpp nekk fa woon di xaar mbóollu.
Cin bokkul safin, dëgg la.
Non, am na ñu am na ñu naan est-ce que répété na?
Serigne Touba Mbacke.
Loolu jarul répété parce que lu nekk ci xolam loo xam ne xam na ko.
Non, mais Lala Basang, mais Lala Basang bi ñu koy créé, répété wuñ ko, dañ ko def, dafa ñëw nii naturellement.
Jarul répétition, loolu soirée woon rek naturellement.
Ay répétition yooyu yëfu tubaab yooyu, man maag waa dañoo mos a seq répétition.
Voilà, jarul répétition.
Ay répétition ñëwal répété wala dañ ngay kale, loolu sequñu ko man ak moom. Waaye Yàlla suturaal na ma, heureusement dem na, maa jënd sama billet avion aller retour, hôtel bi ma dal maa ko fayal sama bopp. Yaa ma sonalu ma kenn nag France nekk, dem naa fa ba ñëw, kenn sonalu ma, kenn sonalu ma, seeti sonalu ma kenn. Daw seen sonalu ma kenn, ñaanu ma kenn. Billet avion laa jënd aller retour, vol mo aéroport Charles de Gaulle laa wàcc.
Mais lalal li ma lay digal, xam nga lan la ah. Sodaf Ngone Ndour moo fa nekk, Ngone Ndour moo nekk Sodaf ndax nekkatul BSDA. Sa lalal boobu yaa ko moom, protéger ko. Fu Waly sifatee, képp ku ko wax na la fay sa xaalis.
Répétition sax soxla woo ko, ndax bi Wally di tëgg penc bi lalal basang di soog a génn, Wally di tëgg penc bi amoon Répétition da nga doon ñëw di boof ci kaw way ko lu neex, wàcc dem sa yoon.
Répété wuñu woon. Amul répétition. Normal Waaw kay.
Erreur bi ñu def nii moom, erreur bii moom waruñu ko woon def, parce que yow yaa def publicité bi TikTok, ñu bëri bu ñu demee ci tim bi yow yaa tax ñu dem. Kon jërul répétition, ndax bi Wally di tëgg penc bi fii la ñu fekk lalal basang, da nga doon ñëw yéeg buuf way lu neex, wàcc dem sa yoon. Kon tey bu Wally demee ba Europe di fa tëgg, du waroon nañ la bàyyi nga yéeg wane sa bopp wàcc.
Dëgg la. Man jooy sax def naa ko man ba ñëwee lalal basang.
Waaw lii moom dafa ñaaw.
Fii ma xam nga xam nga
Pourtant nag waa Europe ñu bari dañu yaakaar ni way bi yaa ngi fa woon, ñu bari ñu ngi naan ma pourtant way na way bi, ma ne ko mais moom wayu ko.
Xam nga dama ko bàyyi woon sax di tudd ay tur. Xam nga ko, xam nga kan mooy, xam nga kan mooy, xam nga ku bon, Amady Badiane.
Waaw, kon kay nag dafa ko 72 heures, kon nag jot na nag Badiane Sakura Waly.
Kookoy Kookoy nit ku bon ki. Kooku baaxul. Moom Ndiogu Mbay, c'est des kooku ak Koné manager Waly ñooñu.
Ah, ménagère waa nekkul Njaga Euro.
Non, du Njaga ñëwul. Njaga bu ñëwoon du demee nii. Njaga Euro bu ñëwoon ma yëg ci kaw chaîne bi. Njaga Euro Kooku bu Kooku bu ñëwoon ma yëg ci kaw chaîne bi.
Aka baax. Njaga Samb.
Parce que Baye Zal Baye Zal bi ma jox ticket amul ndogal ci kaw scène bi, parce que voilà, moom géré wul scène bi, moom musicien yi la géré ak salle bi.
Man de démb jooy sax def naa ko. Musicien yi waa.
Waaw, voilà, moom musicien yi la géré ak salle bi. Moom ñëw na ba ci man ne ma sa morceau bi, yoon bi lalal ba sa quatrième morceau la jegeel. Ma ne ko ah, mu ne ma est-ce que mën ngaa dem toog ci loge yi? Ma ne ko amul benn problème. Ma dem toog ci loge yi, morceau bi ñëw. Bi ñëwee ba ñuy waaj a dugal lala basang, ma ñëw jege sécurité bi di ma pousse ma arrière parce que bëgguma ñu gaañ ma.
Billaay.
Xam nga léegi bi ñu commencé lala basang, ma ñëw ñu téye ma, ma ne Njoogu Mbay, Njoogu Mbay na ma Njoogu Mbay tourné ne Amady Badiane lal Modou Boolu, mu ne ko non. Amady moo Njoogu tourné ne ma non non, ma tourné jël sama sac ñibbi, am naa ci droit, maa moom sama bopp tamit, waaw.
Ay waay. Waaw, loolu nag de ñaaw na nag loolu yow buñ la ko defee yow waruñu la koo def.
Waaw, ma ñibbi.
Parce que Tubaari kàlla yow na ngay taasoo morceau ba ak sa entrée ak sa œuvre yéen cay dugal.
Waruñ ma ko def. Jiw ma leen loolu jiw ma Jiw ma leen loolu. Jiw ma leen loolu.
Non, jiwoo leen Loolu.
Wally Seck soirée Adidas bi maa def man maa def soirée Adidas bi, man maa def promotion am, man maa promo soirée bi, xale yu bari yu fa ñëw, man maa tax ñu ñëw
Yow yaa ko pro ah loolu kay nag tubaari kàlla nag tungu ne nag du teew nag ñuy nataal fii ngay ñëw heure boo ñëwee ma ne la temps amul benn yoon le set.
Live bi lu mu xat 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 ma riita ci mbale li la sax. Mais nag kaay nag ma expliquer la, gis nga man Ramdaan googu, man wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man Wally Seck, dama koy jàppale de loin, parce que man lépp lu may def xooluma ci pour nit ki xam wala dara, parce que xam nga lu tax, man papaam laa bëggoon daan baali Papa Coon kili. Papa Coon bi may am presque xaw ma 17 ans, xaw ma 16 ans di dugg kili boobu, ci 16 laa doon taxaw. Bu ma ñëwee fekk ma ma taxaw, mu ne ma: "Yow mii ku doy waar nga." Ndeysaan, ma bëgg ko, bëgg ay musigam di ko way. Man Wally yërmande laa am ci moom. Xam nga ban yërmande moom moo ma dal ci moom? Bi mu ñàkkee ay parents wam, dafa mel ni dafa am loo xam ne suñu boroom dama koy xool di ko ñeewantal, parce que peut-être xëy na man ak moom dañoo yem, lim nekk jirim, man nekk jirim, damay xam ne kii am na lu ko manqué, peut-être li may dund mu ngi koy dund, ma am yërmande ci moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Te li may def soxlaw ma ci moom dara, soxlaw ma ci pour mu xam ne man maa ngi koy défendre ci lii nii wala ci laa. Man affaire yelaasi bi fii nii dama cee défendre ba son, mais fuuy lañ def jóg. Koo ci xool day mel ni sax moo la gën. Moo tax gis nga bii paa bi ma demee daan naa dem sax daa am ñu ma ciy kii, mais bii paa damaa dem rek la sama bopp toog dem ca soirée ba. Bi ma paree ñu ne ma raxas am na, dew ma sax ci ay raxas, parce que peut-être boo demee sax ci ay raxas, dew ma ci benn raxas. Soirée bi dafa tas, ma dem reer ñibbi dem sama kër, parce que nag man Fall laa sant te Jéeri Joor Ndeela moom mooy sama maam. Du dëgg, Amari Ngoone Sabel mooy sama maam. Ku ma gënul ci réew mi nag gënoo ma. Man ay musicien du tax man benn suqo yab ma, wala kenn kuy ànd ak musicien yab ma wala dara. Man kenn du ma yab. Du ma taxaw fu ñu may ñàkk loo fayda, du ma taxaw di rang, du ma tax di waye di yëfi waye di yooyu, man du ma ko def. Parce que nag mën nga maa ëpp xaalis, waaye nag gënoo ma judd wala nag nga gën ma deret. Li ngay wax lépp comprendre naa ko bool. Des fois day am da ngay gis nit bëgg artiste, xoolal dañuy war a gis sax artiste bi ne ko kii mooy diw kat, kii kat dalay xeexat, mais gis nga xoolal dañuy démystifier avant nag kii bi di ñëw promettre yi moom day bari pour mën a dawal seen promotion. Yaa ngi dégg? Te du Pascal fii la ñëwoon naan yéen waa Ndërmeelu xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak lan ba bi xoolal bu bis bi bu jegesee ñoom ñëpp ay cenc, parce que dañuy bëgg ku leen di woo naan leen lii wala laa. Man loolu kenn du ko am ci man. Wally Seck day tëgg billet yi xaalis day jar. Tubaarikàlla, fu waay toog pour mën a féexal sa xol mën ngaa toog, ndax démb saal bee gis naa fa lu mel ni sax kat 18e étage, da ngay toog sax di seen nit ca col ga nga mu leer la ne fii kon fu waay toll mën ngaa bégal sa bopp. Man en tout cas xaw ma kan, waaye man bég naa, parce que dem naa fecc naa ba sonn, sama xol neex, way yi neex, ma fecc ba dagg maag Fatou Sow pare wiññee ko waat ñibbisi. New ma fa di tendeefal di wër benn tëggkat wala ndeen tend fa di tendal fa di wër kii clavier wala di wut link, parce que ci yooyu la ñu xam, parce que dañ leen koy def ba tax dañuy jël ñëpp sax dugal leen ci benn saak.
Te Rox, est-ce que xam nga ne waxuma la dara sax Rox Rox Doguma Rox, est-ce que xam nga ne sénégalais xale xale yu jigéenu Sénégal xale yu jigéenu sénégalais yi ñoo gën a, balaa ngay xam ne ñoo manqué rek événement jot ñu mel ni ay
Waaw, dañuy jël ñëpp sax dugal leen sax ci benn saak. Waaw, buur aayul de dag yaa aay. Ñoo gën a xam.
Ñoo gën a ñàkk xoolal di tëddanteeg musicien yi nii wel wel ñàkk.
xam ne ñoo la gën a xam ne man mii